Lañ léegi.
Oui.
Te agent bu la laaj xaalis, jox ma nangam ma yóbbu sa doom, kooku du agent.
Du agent.
Agent bu la soxlaa mooy ñëw toog. Gis nga agent yi bu ñëwee, bu test amee, ay dañuy yor seen carnet comme ni ngeen yoree carnet journaliste boo demee di jël conférence de presse di noter. Ñoom su ñëwee dañuy xool, day am numéro 15, numéro 20, défenseur bi numéro 5, numéro 10, excentré bi numéro 8 wala 9. Léegi bu ñu xoolee ku ci gën a tàng, club bi bu lay yabal danaa la défenseur laa soxla, comme Chelsea tey ñu ne, wala Real Madrid ñu ne dañoo am problème mu défense. Léegi nag ñoom seen agent yi bu ñuy dem défense la ñuy wuti, central gauche wala droite. Chelsea mu ne milieu terrain laa soxla wala milieu offensif. Agent yi bu ñëwee loolu la ñuy xool wala excentré. Léegi su ñëwee dañuy noter di cocher. Suñ la soxlaa ñoom ñooy ñëw wax ak ñi la yor yow ne la diw lañ soxla. Man sama doom bi ñu ko soxlaa dañ ma woo. Damay test yi amoon, dañoo soxla sa doom, moo soxla numéro 5 bi, dafa war a dem club sàngam pour stage, club bi moo ko soxla, académie bi. Ñu yónnee mi tous les papiers, ma signé ko. Du ma tudd club bi, club bu mag la. Ma signé ko, ñu defar tous les papiers, mu dem. Te avant muy dem jot visa bi, doj naa ci lu ne. Parce que yii moo tax gis nga État lu mu def, yoon lu mu def rek am na lu tax mu def ko.
Yii moo tax. Lu mu def rek yoon la, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Parce que doomu réewam bu génnee ci réew mi, yow état moom il est responsable. Mu xam ne gis nga même ñu bari xamuñu ni réew moo dem, da nga war a dem ci consulat Sénégal ba nga xamante ni moo nekk ca réew moomu pour wut carte consulaire.
Dañ ko war a yëg.
Loolu mooy firndeel ni Fama Diabou la jóge na Sénégal, dem na réewum Ghana. Sénégal fi mu ne xam nañ ni doomam jooju tudd Fama, moment bi ma ngi ca Ghana, mais boo ñu bari na xamuñu ko. Réew moo mën ci dem, soo demee da nga war a dem ca consulat Sénégal ba ne foofu nga wut carte consulaire. Ñu enregistré la comme Fama moment bi c'est une Sénégalaise boo xamante ni ma nga nekk foofu ci réewum Ghana.
Ghana.
État bi continuer te gisoo même ci mbirum Covid ba mu ñëwee, Sénégalais de l'extérieur yi, ndimbal yi nga xam ni moom lañ leen doon jox, pour ñu mën la ko jox il faut nga am carte consulaire, parce que noonu lañ lay enregistré que yow jógee nga Sénégal, yaa ngi dem ca beneen réew, quitté nga sa pays, dem nga ca beneen pays. Mais sinon da ngay nekk foofu ca dëkk ba di clandestin nga fay nekk di langar-langari.
Di clandestin.
Mi ngi noonu. Alors gannaaw ñëw nga ci li nga xamante ni moo di leeral par rapport ak xale bi, yan condition lay quitté dëkk bi, bu demee foofu lan la fay fekk, papier yi nga xam ni moo war gone gi, papier yi war parent, yan responsabilité la ci parent bi am, yan responsabilité la état bi am ci loolu. Loolu yëpp te kenn du ko jëlal oto muy dem.
Te jour kenn du ko jëloon oto muy dem.
Donc loolu yëpp dellu si nga si ba mu leer. Léegi nag dañuy ñëw ci dee gi ci boppam. Yaay ji nee nañ dañ ko rey. Gis na vidéo bi, caleçon kese lañ ko solal, ñu tëjal, ñu tëddal ko ci kii bi. D'autres personnes disent que dafa def accident. Mais dafa am loo bàyyi mu échappé wu sànq, mooy da nga ni bu dee dee gi am na, mais nañu jàpp loolu puisque yaay ji wax na ko. Loolu sànq wax nga ko ci ay biir yi wax.
Parce que cuisinière yi dañ koy def.
Lan nga bëgg a wax ci loolu? Leeral peut-être que l'enfant peut-être que
Waaw, soo gisee ma wax ci loolu, dafa am lu ñuy tuddee les cuinettes, ñu ngi nekk ci Côte d'Ivoire, entre Côte d'Ivoire, Bénin, Gabon ak Ghana bi ñuy wax. Cuinettes yooyu dañ koy faral def étudiants yi, maanaam bu ñu la jàppee yow dañ lay am fu ñu lay téye, mais duñ la rey, indiloo la kenn, mais dañuy balaa ñuy lay indiloo kenn dañ lay laaj xaalis, di woo sa famille, di leen laaj, di leen arnaque, di leen laaj, di leen laaj, di leen laaj. Loolu yàgg na ci ñag yi.
Oui.
Te ñag yi ñu ngi fees dell fii Sénégal gii. Kon lii nii il faut état bi jóg ci. Léegi nag bu ñu defee loolu ba pare, après nag dañ naan la kaay yow woowal sa beneen xarit bu nekk fi nga nekk, xam nga liñ lay wax wala ñu lay la. Soo ko woowee, xam nga kuñ kidnappé da ngay tiit parce que def nga ni tey ngay génn àdduna. Di la menace na la woowal diw, yow da ngay jël sa téléphone xool sa xarit boo xam ne yéen ñaar a bokk même chose li ngeen di def. Ñu ne la Bamba bi booy bi di ñëw xamoon na ni bu ñëwee lii la fay fekk. Xam na ko. Booy boobu xam na ko bu baax a baax a baax. Yaayam famille ñoon Bamba nag mun nañ bañ a xam li xew fële parce que Bamba mun nay dégganteeg ñoom.
Kon Bamba peut-être qu'il est en danger moom aussi.
Waa si mun na nekk de.
Mën na nekk ni moom aussi il est en danger.
Léegi nag ñooñu de bon dañuy wax quoi, parce que ci média lañ nekk, dañuy wax suñu xalaat. Les criminels yooyu suñ la ko defee ba pare, booy mun nañ ko bañ a rey parce que en général dañ naan la mel na lu ko dee taxawal jàppante yow, mel ni ko xawal ku la gaañ ak yooyu photo la. Xam nga photo munoo xam ndax nit a ngi nooyam déet. Image ngay jël, image sax am na noo koy jëlee doo xam ndax mi ngi nooyi.
C'est vrai.
Tant que tegoo sa loxo nii, waxuma la ak photo. Ñu ne ko tëddal, mu tëdd, defal nangam ñu photo la wala ñu rey la, loolu day am. Su ko defee nag léegi booy bi noonu lañ koy defal, dañ koy def, am na Bénin, am na Côte d'Ivoire, am na fépp. Noonu lañ koy def. Suñ ko defee loolu après daal di koy photo yónnee ko yaayam na ko sa doom dafa def soog, dee na de. Léegi nag dee na boobu noonu lañ ca jublu nag ñun xamuñu ko, parce que soit mun nañ ko def pour tiital yaay ji, pour woo leen ne leen jox leen ñu nangam ci jox leen koor bi, parce que ci la ñuy laajee ay millions nag après. Bu boobaa nag du ñu bàyyi xel ni ñoom famille bi Mun nañu dem ci wàllu état, état def yoon, dem laajte bañ ne leen corps bi nangam, ñu dem jëli ko. Parce que bu ci état yi taxawee, dañuy jëli corps bi. Am na nag ñu bëri ñoo xam ne nag deewuñu, noonu lañ leen di wax day am. Moo tax ma ne man ba fi may waxee yow, jàpp mu ni booy bi dee na. Nañu xaar nag ba yaayam nag li mu wax ci loolu lañ mën a sukkandiku ka booy bi dee na. Nañu xaar ba ñu indi corps.
Yow daal jàpp nga ne xale bi moom deewul.
Non, gën gëwma Cheikh deewul.
Cheikh Cheikh deewul.
Man sama gis-gis man laa la wax de, parce que cuinettes yi dañ koy def, mun na doon les cuinettes, mun nañ kidnapper booy bi, parce que cuinettes yi fees nañu gànnaar, dañ fa fees dell ñii foofu.
Et sa maman a déjà versé 500 000.
Joxe na 500, moom laa lay wax. Te foofu noonu bi mu koy joxe, fekk na ñu kidnappé booy bi, kidnappé Bamba. Léegi Bamba ak beneen booy bi moom moo ñoo ñuy kidnappé. Bon, dafa am beneen affaire bu sénégalais, parce que Sénégal dafa am xel. Mun nañ jàpp ni Bamba, Momo, ñoom ñooy liggéey ak ñag yooyu, kiwinet yooyu, pour ñuy teg dil, parce que sénégalais am na fit bu ne.
Mais kii Mohamed. Loolu aussi, c'est tout à fait compréhensible parce que gisoon nañ fi ay jamono. Arabie Saoudite, ñu ne la dañ lay jël fii, signer la contrat foofu, jël ay jigéen yóbbu la foofu.
Koweït. Oui.
Ko mi ngi noonu. Bu ñu la jëlee yóbbu la, ne la jànk ngay liggéey.
Def la jaam.
Def la foofu jaam. Bu ñu demee ñu récupérer sa passeport, te ñooñu dañuy nekk en connivence avec des Sénégalais qui sont ici.
Man daal message benn daal laa mën a wax. Ñoon Bamba, su fekkee ni dañ leen a kidnappé, ñu ngi seen waa kër yi, bu dee ñu ngi dégg ak ñoom, yoon amul lu mënul. Te foofu bëri na ay Sénégalais yu fa nekk Ghana. Ambassade bu Sénégal ma nga fa, ki leen représenté foofu représenté Sénégal. Nañu bind kayit wala ñu def annonce, wax fi ñu ne, ñu dénoncé leen, làqatu, wax leen fi ñu nekk, ñu fekk leen fa. Waaye man sama gis-gis, man li ma la wax nii, bu dee criminel yi la, man jàpp naa ni booy bi deewul.
Jàpp nga ne mais est-ce que amul ay complices yoo xamante ni dañu nekk fii tamit Sénégal di liggéey ak ñooñu?
Moom laa la wax, ma ni ñaaray am.
Parce que chaque jour il faut mu am koo xam ni mooy ne ci diggante bi, ñëw convaincre benn Sénégalais, nga ñëw après ñu li mu nekk benn.
Moom laa la wax, Fama, dama ne la ñaaray am. Soit Bamba ak booy boobu ñuy wax, man xawma leen, mun nañu teg dil ak ñooñu ñuy liggéey ndool. Saraxe booy yi, saraxe booy bi. Il faut comprendre nga? Soit ñoom ñu kidnappé leen, def leen ni kiwine di def, téye la, ruiné la ba nga set, na la woowal sa beneen xarit mu ñëw. Li may wax ñëpp xam nañ ko, dañ koy def étudiants yi fii.
C'est vrai, même Libye, man gis naa ñoo xam ni dañ leen di wax dañ lay yóbbu Italie, mais Libye ngeen di jaare.
Waaw.
Dañ leen di yóbbu nag ba Libye. Mais bu ñu demee foofu ci désert bi, dina am ñoo xam ne ñoo leen fay téye, ñu woote fii sa jabar wala sa yaay, ñu verser xaalis bi. Après man ki ma ci gis moom, après bàyyi nañ ko mu ñibbisi. Mais mag la woon, jabaram lañ woo, jabaram ñu ne ko 500 000 lañ ko laajoon, mu yónnee ko. C'est-à-dire c'est des trafics de migrants yoo xamante ni fii nii en Afrique. Te dañuy nekk chaque jour en connivence ak un Sénégalais booy nekk fii. Ku mel ni Fama mooy ñëw convaincre la, wax la, wax a wax ba sa noppi fees dell, après ñu jël la fob yóbbu.
Waaw, moo tax waaw.
On te ruine.
Loolu moo tax ma ni la man jàpp ma ni booy bi dem na.
C'est vrai.
Yaayam nag, sortie bi mu def moo tax ñëpp gëm ni dee na. Parce que nee na dañ ko envoyé photo, mais man jàpp ma ni booy bi dee na, parce que dama ne bu fekkee kiwinet yi la, nañu toog xaar ba ñu indil ñu koor. Suñu indee koor bi, ah, ñu xam ni rey nañ ko.
Koor, waaw.
Waaye xel nanguwul. Maa ngi wax léegi Aliou bi may ñëw. Ana Bamba, ana Momo, ci yenn condition lañ fa nekkee? Te ñoom nan lañ mënee woo booy bi, di ko tegtal, di ko tegtal ba booy bi ñëw, ñu rey booy bi, bàyyi leen ñoom? Mënul nekk. Soit dañ leen doon rey booy bi bañ ñoom, déglu lu baax li ma la xel laa lay wax de.
Oui.
Soit dañ doon rey booy bi, rey leen ñoom pour bañ ñoom ñu dénoncer leen.
Oui.
Est-ce que dégg nga fi may waxee?
Xam naa li nga.
Maanaam ñoom soit dañ doon rey booy bi, rey moom, rey Bamba, rey Momo.
Rey Momo.
Mais nan lañ mënee rey booy bi, ñoom Bamba continuer des fa, bañ naan am na ay fuite, xaw ma lan ñu ñuy wax ak seen waa kër yi? Est-ce que loolu xel nangu na ko? Loolu xel nangu ko de. Ñoom tey bu doon te ni bu dee ay ñag yu ñu jàpp ne ñoom ñoo leen rey, ñoo xam ni dañuy jàpp booy ji, ñëpp xam ne ñag yi ñuy def bi ñu fi nekkee fii, gis ni ñu daan def fii Sénégal yi. Da ngay gis ab jànq, gis nañ fi ab jànq buy liggéey seen biir kër, ñu rey ko. Bi beneen jànq ñëwee di liggéey, ibbi frigo bi pour génne ndawal, fekk ci ay loxo nit ci frigo bi. Amoon na fi, yàgg na.
Oui.
Ouest Foire gi, jànq, beneen jànq bi mu ñëwee di ibbi frigo bi, ay loxo nit la fekk ci frigo bi. Jàllal nañ ko fii tës ba tey. Donc kon ñooñu naka lañ mën a reyee benn booy bi, bàyyi leen ñoom ñaar foofu noonu ñu des fa? Soit mooy li ma la wax, ñaarey am: ñoom ñuy liggéey complice, ñoom ñuy liggéey ak ñooñu, ñoom Bamba di liggéey ak ñooñu, wala soit ñoom ñu kidnappé leen di xaar ñuy réactionné feneen, te réactionné feneen du mën a am, parce que soit dañ leen doon rey booy bi, rey ñi liggéey ak ñeneen.
Parce que moom moo même convoyeur que Cheikh, moom moo ko yóbbu. Moom it ñi ngi demandé ne nañ 850 000 depuis 4 jours.
Depuis lors aussi ñu ne amuñu ay nouvelles Momo.
Man Gana bi ñuy wax sax, am naa beneen version bu ma dégg ñu ne booy bi jaarul Gana, Gabon la jaar.
Mooy
Am na keneen koo xam ne nee na boo maraîcher bi mu déparé, booy bi Gabon la jaar. Ma ne leen soit mu nekk Ghana wala mu nekk Gabon wala mu nekk Bénin ak fu mu mën a doon. Suñ doon rey booy bi, dañuy boolewaale Bamba ak beneen booy bi rey ko. Mais lan moo tax ñu bàyyi kee, ñu rey kii, bàyyi ñaar ñi? Fama, li ma lay wax nii question laa lay wax.
question la, si si.
Bu fekkonte ni ñoom dañ doon bañ booyee dénoncé leen, duñ leen may sax temps fu ñuy jëlee seen téléphone di wax ak ñii. Kon soit booy dañuy liggéey ak ñee, sacrifier booy bi, wala soit ñoom ñu téye booy bi pour mën a ut feneen, te boobaa du leen temps bi du leen ko mën a may. Dañuy rey ñëpp, wuyu buy def lu bon ñëpp lay boole saccagé. Su boobaa booy duñ mën a am beneen bunt bu mën a joxe information bi. Et puis kan moo woote, kan moo photo booy bi envoyé ko yaayam na ko diw dee na? Kan moo ko def? Xam nga yaay ji nee na ñag bi daf ko woo laaj ko xaalis na ko dafa sa doom dafa def soog.
Kan moo def
Déjà rek li ma la doon wax sànq mi ngi noonu. Kon bu fekkonte ni ay réel la, bu doon te ni loo xam ni dëgg la, doo ko soxla di ko jaarale ci oto, parce que tubaab day calculer. Nee naa la man sama doom bi mu ñëwee vacances mayuñu ko fi 2 fan. Biñ ne gannaaw suba la tabaski lañ ko daggalaat bi avion, maa ko yóbbu aéroport mu dellu. Parce que dëgg la, lépp risque la, avion lépp risque la, mais moo ëpp sécurité ko oto.
risque
Tubaab lu bëri da koy sóoraale parce que day bañ nga génn moto laal la wala dara, te alors que yaa ngi waroon dem ci beneen club boo xam ne tey ñoom xamoo lan lañ, xamoo ban accord lañ am ak ñooñu, xamoo lan lañ waxtaane, xamoo ba xam versé nañ xaalis, xamoo ba xam joxewuñ, xamoo ba xam. Moo tax ñoom duñ la jaar. Moo tax ma ni la ñag bi woo yaayam na ko dafa def soog ci mental foofu la njëkkee joué ci xelu yaay ji, après ñëw na la dee na.
ñëw ne ko dee na.
Seetlu nga la.
Si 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 si.
Xam nga kon ñu ngi naan dañ ko rey, mais ñooñu est-ce que bu leen neexee ni reyuñu ko, dafa def soog?
Waaw si.
Xam nga lu ma la wax, dafa rey ñooñu, bu leen neexee ñu rey ñu ko, dafa def soog parce que oto la jël bi muy dem. Te pourtant booy bi nee na yaay ji bi ma dem naa ba yegg man maag Bamba ñoo toog, Bamba na ko maire mi ngi si jàmm, Cheikh a ngi nii toog mi ngi ci biir. Loolu moo dalal xelu maire bi.
Oui, ñoo bokk sax hôtel. Oui.
Mais Bamba moomu laa la wax ni soit complexe la,
Énigme bi daal Bamba la.
dafa jaaxal ñu bari. Affaire bi doo comprendre, mais booy bi ko fi jëlee, parce que nit bu fekkee ni yow sa doomu réew la ngeen bokk muy xale, nga convaincre ay parents fexe ba jëlee ko fi mu dem.
Énigme bi gën a mag c'est Bamba.
Su booy boobu demee, yow yaa war a doon léppam, yaa war a nekk papaam, yaa war a nekk yaayam, yaa ko war a, parce que xamu fa dara, soit Gana ak fu mu mën a doon, yow yaa war a doon léppam pour taxaw ko. Bu fekkee nag da ngay liggéey ñooñu nag xamatuñ ca dara, parce que meeb nit ba mu ñëw nga ne def leen ko nangam ndax alal, defe naa ni nit sañ na lu ne. Meeb nit ba mu ñëw nga ne def leen ko nangam, loolu nit sañ na lu ne. Kon su booy bi yegsee, donte condition yi mu demee du règlement, Ablaye Diop wax na ko, képp ku yëngu ci sport bi ñëpp, te lii dafay yàq de. Lii ma la wax nii, FIFA di nga dégg ci fan yu néew dinañ génnewaat beneen communiqué ci football Afrique. Li taxoon ñu ne ko amul 18 ans doo fi signé, parce que cas yi mel ni nit ku africain dafa dëng, dañuy yàqal seen bopp.
Oui.
Moo waral léegi nga gis joueur bu am 25 ans du am club, du am club, te pourtant dafay am talent.
Du am
Sénégal fi ñaata booy ñoo fi nekk am talent, mais mënuñu fexe ba am club parce que yu mel nii moo tax.
bëri
Da ngay nekk ci benn centre sax, coach bi teel a fa, ay nit di la bëgg, parce que tamit loo tax parents yi di bàyyi seen doom yi ñu dem. Donte bu ma waxee ni académique bi coach bi daf ko war a yëg, coach bi teel a fa di la tardel, di la tardel, ngay âgé di ba commencé saxe sikkim di génne bee jaaw mu bala fa xooli keneen, fekk yow yàq na sa carrière bu yàgg. Di laaj xaalis tamit, même coach yi fii am na ñu koy def, di laaj parents yi xaalis. Loolu mooy problème mu Afrique. Moo tax léegi gis nga FIFA génn lii, waruñu leen laaj dara, dërëm waruñu ko joxe.
te waruñu laaj parents yi xaalis, waruñu ci joxe dërëm. Juste defar papier yi pour xale bi mën a génn. Mais est-ce que du nekkul ni dafa gën a yomb moo tax ñu ciblé boy yi nga xamante ni dañuy football? Xam nga Sénégal y a de jeunes footballeurs yoo xam ni bari nañ, macha Allah, am talent. Moo tax dafay yomb.